Ñëpp yaakaar naa bu daan ne politique ngor amu ci, tey fii ku fi ñëw fekk fi nit ku gore. Yaakaar naa ni man maa ñi ko war a tagg, yaakaar naa waruma cee bokk, waaye nag yaakaaroon naa ne politique nit ñi liñ ciy wax moo ci nekk, waaye gis naa ci nit ku gore, ndax ngor weesuwul kilifa woo la wax la nangam nga ne ah comme ay nit ñoo ma ko dénkoon, balaa ma cee wax lenn bàyyi ma ma dem waxtaan ak ñooñu. Loolu ku gore dong koy def. Ñaareel bi, tey dama bëgg a argumenter ndax li waral coow li yépp maa waral coow li, ndax yaakaar naa fii laa taxaw keroog ne man maa proposé diw, te ba mu koy proposé yëgu ci dara, naanu ci ndox, xamu ci dara, mu jaaxalam ñu bari. Waaye tey su ma neexee am naa sañ-sañu taxaw leeral lan moo tax ma proposé ko. Yàlla dafa dogal bi Macky Sall jóg 2009 2010, ñun kott dong ak suñuy yëre yu oyof ak suñuy dàll yu oyof, ni ngeen gisee ñoom it Demba Samb, ñoom Issa Sow, ñun ñoo doon teeru fii ci département bi. Commune boo ci dem, ñun ñoo nekkoon les mandataires du président. Première élection 2012, ñun ñoo ko représenté. Premier tour, ñun ñoo ko assisté dans les lieux de vote et les bureaux de vote. Waaye bi ñu fa jógee, képp kuñ fi fal, ñun ñoo la defal li tax ñu fal la. Su leen neexee mën naa ci lim kenn par kenn, ku nekk ma wax la fi jeunesse bi jaar ak yow ba président de la République jox la cër. Waaye bañ leen joxee cër, nan lañ def ak cër yooyu? Dañoo jël cër yi boole koog seen i, bokk koog seen i njaboot, bokk koog seen i doom, bokk koog seen i jarbaat. Kenn ci département bi ñi nga xam ne ñoo porté woon loolu ba loolu am gisu ci boppam. Su leen déggee lii yëpp li ko waral mooy ña waroon def la leen war dañoo deful la leen war. Ku deful li la war nag yar dal sa kaw. Ñun kenn moomuñu, lekk ñu dërëmu kenn boo xam ne dinañ taxaw am ñu la rusee. Ku ma jox sa dërëm wax ma ko, am naa fitu attaqué ku ne bu nekkul ci yoon, ndax lekkuma dërëmu kenn, sama ngor lay dundee. Moom lañ fi jël président de la République def ko directeur IPRES, mu ñëw fekk ndaw président yi doon jooy ci département bi yëpp ñu jël dugal leen IPRES. Li may wax su amulee nañ weddi leen ko. Moo fi fekk ñi nga xam ne bi Macky Sall di sonn, bi Macky Sall di wut, ñoom ñëpp ay ndaw kese ñoo ko toppoon. Macky Sall ñëw jël ay nit def leen ay ministre, def leen ay directeur, ñooñu war a jàppale ndaw yooyu, jàppalewuñu leen, faalewuñu leen, yittewuñu leen. Moom ñu fal ko mu nekk directeur, ñëw fekk fi injustice boobu. Man liggéeyuma presse si IPRES, sama CV dugal IPRES, musuma toog waxtaan ak moom ne ko kaay damaa bëgg dugal IPRES, musuma wax ne kaay ma dugal la IPRES. Waaye dafa jël samay morom yi nga xam ne ñoo daan galéré, ñoo daan lekk gerte caaf, ñoo daan sonn ci àll bi, ñooñu la jël, ñu mel ni ñoom Issa Sow, ñu mel ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, yóbbu leen IPRES ngir lan? Fajal président de la République li nga xam ne moo ko gën a metti. Président lenn rek a ko metti, président lenn rek a ko metti. Président dafa jël ay ndombal tànk jox ko ay nit ne leen toppatoo leen ma base bi. Ñooñu war a jël ndombal tànk yooyu toppatoo ko base bi, waaye defuñu ci dara, dañu jël ndombal tànk yooyu uuf ko ak seen i njaboot, di ci jox seen i jabaat ak seen i jabar. Tey kooku def loolu, joxuma dërëm, joxuma poste, gërëmuma kooku la mu def laa ko jëlee woon jukkal. Te su ma neexoon ne defaluma dara, waaye defal na ay gor yu mel ni man ñoo àndoon ca naaj boobu muy tàng. Loolu moo waral monsieur le maire lii nga am tey nga am ko. Du dara loo fi def.
Dëgg ngi noonu.
Da nga def lii dëgg.
Waxul dëgg, waxu fen.
Da nga def lii dëgg.
Non, dëgg nga wax.
Te dëgg nag fuñ ko fekk ñu dinañ ko wax, ndax Yàlla ñoo may suñu autonomie. Tey dañuy wax li ñu war a wax, ndax kenn namee ñu lu ñuy dàqee, kenn namee ñu lu ñuy sanctionné. Waaye naa la xamal leen de, ñaan nañ la nga maye, waaye la nekk ca ginnaaw ñaan nga ak maye nga yépp soo ko waxoon fii ñëpp jóg dem ñibbi. C'est ça un homme d'État. C'est ça un homme d'État.
Un homme d'État, oui, il faut savoir raison garder. Moom wax na lu mu leen wax, waaye leen ci biir yëpp su leen ko waxoon, Yàlla xam na ne am na ñoo xam ne da ngeen leen jëpp di ngeen génn ci ñoom. Waaye nag lii mooy homme d'État. Sutura, Yàlla moo sàkk guddi ngir sutura. Tey nga ñëw toog ci sutura. Monsieur le président, monsieur le maire, fonkoon naa la, waaye bis ni ki tey gën naa laa fonk. Laajuma la dara, aw ma benn condition pour suñu ànd, aw ma ci benn, aw ma lenn lu ma lay teg, aw ma lu ma lay sas. Bi may ñëw fi, blouson laa sol, sol sumay training. Démb laa jënd training yi, xam nga ngir la fas yéene 2022 février dañ koy jàll léegi, promenade lay doon. Waaye après février loolu lay wax. Après février, département de Tivaouane dinañ fi gis leneen. Non, dafa doy, dafa doy. On est jeune, ñun ñoo yor suñu avenir bopp. Du ñu nangu benn pas yoo xam ne dem nañ retraite wala dem retraite téeméer bi ne dañ ko bàyyee jeunesse bi. Président moo ñu ñaan. Monsieur le maire, monsieur le maire, monsieur le maire, li ma lay wax, président moo la ñaan nga delloo ñu ko. Man maa taxawoon fii keroog ne cër bi ma am jox naa la ko, waaye li la président ñaan, man li ma ci am may naa la ko. Waaye nag si boo uti blouson, uti training, xam ni paa yi am nañ problème. Li fi xew ci département, ñun ñoo koy changer suñu bopp. Ñun ñooy structurer suñu département, ñooy ànd ak yow liggéey département bi. Xam ne kat on a 20 ans ou 30 ans devant nous à cheminer ensemble dans la dignité, parce que je viens de rencontrer un homme digne. Vous êtes un homme digne. Bu lay fit rek moom ragal dëkkul Kajoor,